Day baax psychologiquement mbër yi xam ne Voilà, physique mooy numéro un, mystique soog a tegu.
Mbër pare.
Dafa bokk si lambu nag. Mais loolu da ciy jouer bu baax a baax.
Macha Allah.
Voilà.
Très bien. Bass, lan moo tax yëngal bi li ma doon wax, ay mbër ngeen a kaamil, mais yëngal bi doon gis ay rëg-rëg, ay Louis Thior, genre yooyu, ay ba ci nu mu tuddati, Mbisaan dugg si yenn yi. Yéen, pourquoi kenn gisatu ko léegi lu bëri? Da ngeen di ñëw rek gérer, ngeen gérer dóor yi ngeen di dóor yooyu, affaire boy town yooyu, dugg si ñëw toog quoi, gérer. Lu waral loolu?
Non, nekkul affaire boy town sax. Waaw. Comme am na comme li Caaka wax rek. Maanaam mun ngaa dugg ci làmb. Maanaam du wàllu mystique sax. Nii laa war a duggee ci làmb ji. Nekk tranquillement quoi. Waaw.
Ñu bañ a def bruit.
Gérer Waaw, gérer li nga war a gérer. Waaw, Yàlla def nga jël la.
Ay Tegtal la lay doon loolu wala?
Non, du question tegtal sax.
Yaa Yow yaay choisir dugg see nii.
Ci yow lay doon quoi. Waaw. Waaw, xam nga ne tey jii amul sëriñ boo la xam ne tey dalaa ne demal nga yëngal làmb ji rek, amut.
Waaw.
Ku la ne loolu am na it moom mooy loolu. Ku yëngal ci sa yaram. Maanaam yaa ko yëg sa yaram nga yëngal.
Mais nag ci làmb la bokk de, Bas, yëngal bi.
Waaw. Weddi Waaw, loolu am na.
Dafay neexal affaire yi ah.
Day neexal affaire bi.
Waaw.
Waaw.
Hivernal, hivernalu mbër, balaa ma ñëw ci Modou, naka la mbër war a defee hivernalam, Bas? Làmb tëj na, war a ubbiwaat, ci diggante boobu naka nga war a liggéeyee?
Non, man sama hivernal nag, bon, man ni may entraîné. Maanaam sama hivernal benn un mois rek laa koy def.
Un mois.
Kese, mooy saison bu muy tëj.
Waaw.
Un mois bu muy diire noonu.
Waaw.
Lu des yëpp mooy sama préparation saison.
Préparation beneen bu bokkul ak liggéey bi.
Waaw.
Mooy lan, bagage yeeg yooyu, paa yeeg yooyu?
Non, ay bagages yooyu yëpp ay dernière la.
Ah non, un mois nga wax, te hivernal dafay ëpp un mois ah.
Non, comme maanaam ni may hivernaloo.
Waaw.
Man un mois laay hivernalo.
Waaw.
Lu des yëpp maanaam entraîner, préparer saison bi la.
Waaw, mais hiver kon yow lan ngay woowee hivernal? Mooy toog bañ a
Non, hivernal maanaam tey jii man ni may hivernal rek, maanaam nekkul comme dangay dem géej, daw yee muscle ak yooyu noonu, man noonu laay hivernaloo. Ndax lu des yëpp moom maanaam bu ma jàllee un mois yooyu rek dama koy teg ci à côté.
Da nga koy teg ci à côté.
Waaw.
Kon instant bi yaa ngi si bu baax.
Hivernal man ngoon gi rek laay dem hivernal.
Waaw.
Ndax bu weesoo foofu un mois yooyu damay xëy dem saal.
Waaw.
Ngoon gi ma dem.
Di waajal. Kon instant bi yaa ngi si bu baax.
Waaw, si maa ngi ci.
Yaa ngi waajal, yaa ngi
Maa ngi xëy 5 heures du matin dem entraînement.
5 heures du matin ah.
5 heures ma demaat géej.
Waaw. Bu ngoonee nga dem Njongoloor wala Gambie.
Non, ndew ma ñëwaloo man ay mystique cinquième position laa ko jàpp ci làmb de.
Ah, da ngeen di sóob rek.
Yàlla xam na loolu. Ah, man boog loolu laa ko jàpp ci làmb.
Loolu nga ko jàppee.
Waaw.
Ah.
Ndax maanaam ci sama gis-gis bu gàtt, amul comme maanaam mbapat wala arène. Amul benn mara boo xamante ne sotteekul butéel bi nga daan diw, amul fenn.
Amul.
Boo amul doole doo daan. Boo ñemewul doo daan. Waaw, boo munul doo daan. Man loolu laa jàpp.
Très bien.
Ay quatrième, cinquième laa ko jàpp.
Liggéey bi daal moo ci am solo.
Waaw, liggéey bi, waaw. Boo liggéeyee rek.
Boo liggéeyee rek fa daal di fayeeku.
Waaw.
Modou Jam Terry, hivernalu mbër naka la war demee? Yow naka nga waaj, naka ngay hivernaloo yow? Làmb tëj war a ubbiwaat, période boobu.
Làmb moom xam nga dafa doon loo xam te ne tey jii ñun ñëpp ay mbër lañ. Kenn ku ne da ngeen ne sa recours, xam nga, def lu leen sa xel. Waaw, man moom damay teel a dem, teel a entraîner.
Yaa ngi entraînement.
Teel see ne quoi. Xam nga.
Su làmb tëjee di nga am moment booy toog te doo entraîner, nga ne damay noppalu wala?
Non, man moom am moment bu may toog, xanaa ma blessé.
Waaw.
Su ma gaañoo nag dinaa toog, waaye su ma gaañoo moom, su fekkee damay xekk di daw sax, di daw di ñëw sax.
Di def maintien quoi.
Waaw, di maintien forme bi quoi.
Ok.
Ah, entraînement moom sa waay ni ko Caaka waxee rek. Xaw maa ngi dégg mu wax sànq ne comme mbër da ngaa war a physique, xol bi nangu. Loolay làmb quoi. Làmb sa xol su nangu rek presque am nga doole. Ndax xol mooy doole. Tey man su ma amee 120 kilos. Yow man ma am 120 kilos, man ma am benn 100 kilos. 100 kilos bi ëpp la condition, ñëw di la bëriloo ba nga sonn.
Waaw.
Soo sonnee.
Waaw.
100 kilos bi yéen ñaar yéenay tolloo doole war ma ëpp la doole.
Waaw.
Di sànni de.
Waaw.
Senghor yi baax nañ de, xol yaa bon rek.
Xool yaa baaxul. Parce que moom dama dalal fii Liss Ndiago démb la, démb la wala barki démb, Liss. Mu ne barkaati démb, waaw, mu ne combat am ak Ada Fass, li ko ñàkkaloo mooy poids. Moom moo ko wax, ah, kenn waxu ko, moo ko wax. Mu ne poids parce que dañ ko doon jox muy naan.
Waaw.
Di ko jox muy naan ay affaire. Peut-être moom xamul woon ki ko doon jox it, nee na yéene la amoon, mais bon, parce que ñu bëri gisoon nañu poids. Poids Liss ni lu bëri nag boo koy wax gars yi duñ ko nangu, wala ay supporteram soo waxee ñu ne da nga soxor, da nga nangam. Ñu am na ñu bëri ñu ma dalal fi ñu doon wax ne d'accord ñu si ci forme, mais heureusement moom En personne moom moo ko reconnaître, moom nee na moom poids moo ko daan, parce que bi muy bëri ak Pokola, nee na Pokola yegg na ko fu gën a yéeme, fu gën a sori te mënu ko daan. Mais bi ko saa yi defee benn benn boobu rek mënatul dara, poids bi moo ko reconnaître. Mais yow tamit bokk nga ci mbër yi nga xam ne daanaka mosu leen changé, mosuma la gis nga changé quoi volume. Est-ce que yow da nga xam sa poids de forme, naka ngay maintenir sa volume?
Non, man moom damay entraîner.
Waaw.
Waaw, nekkuma fii di jël, xam nga, comme lu kii wax rek. Xam nga tey jii man su ma demee, xam nga tey su ma bëggee masse pour ma am ko day yomb. Ndax nangu naa entraîner te xale laa.
Waaw.
Waaye dafa am loo xam te dafa ne si yow quoi. Tey foo yokkee benn kilo sa poids te ne bokk si yow rek, soo bëri dina feeñ si yow.
Voilà.
Te da ngay yokk loo xam ne carrément tey jii moo la arrangé, mooy sa poids. Comme man tey 100 kilos laa. 100 kilos bi war ma kaa weesu. 100 kilos bi laa mën a traîner yeneen mbër yi. Tey du ma yàqamte sama poids jël loo xamante tey jii su boobaa du ma arrangé, mën naa teel a yàq sama làmb quoi. Comme tey su ma ñëwee jël ay doom wala ma dugg si loo xam te tey jii nekku sama santé.
Waaw.
Baaxul si man, loolu damay sonal après.
Effectivement.
Léegi man mën naa entraîner, maintenir sama poids, xam ne tey jii mën naa mën a tenir diw wala tenir diw male. Loolu làmb la quoi.
D'accord, kon daal yow xam nga sa poids de forme.
Non, man xam naa sama poids.
Xam nga ko, ah, te yow mosoo ko dépassé.
Non, déedéet, du ma ko dépassé.
Doo ko dépassé. Naka ngay liggéeyee ba bañ a dépassé sa poids de forme?
Waaw, poids moom tey jii su fekkee man, lu may physique moo ëpp. Ndax man chaque jour sama xol laay entraîné. Te lu may physique def day ëpp chaque jour.
Day ëpp.
Te mën naa ne si làmb di bëri di bëri di bëri ba final.
Waaw.
Soo ko naan ndox.
Ah bon?
Wallaahi.
Mais est-ce que loolu baax na?
Non, loolu dafa bokk si nit, dafa bokk si man quoi.
Mais est-ce que ñàkk naan bi baax
Comme tey jii, non, ñàkk naan bi yëpp, comme tey du ma jël ndox naan xëlëb xëlëb.
Waaw.
Kii taxaw fee si wutee taxaw fee, xam ne jamteer yi mii de sonn na.
Waaw, mais dara non.
Waaw.
Ndox nag.
Te xam nga tey jii xam nga grand caaga moo ngi koy wax sànq quoi.
Waaw.
Mu ngi naan tey jii comme doolee mbër moom mooy xol.
Waaw.
Tey soo amee comme sànq rek lu ma wax rek, tey soo amee sa xol su baaxee rek am nga doole.
Waaw.
Ndax doole nekkul masse, nekkul ngand jël poids, ngand dox.
Déedéet.
Nii gars yi naan am nga doole, ñoo yëpp 5% dañ lay nax.
Dëgg la.
Ndax tey ñu xam mbëri suñu biir, kenn ku ne xam ne kii am na doole, kii amul doole, kii ñàkk na doole, kii ñàkkul doole.
Si si.
Ku xam entraînement ne su simee ko ne xam ne ah diw mi de liggéey na. Xëy na nag wërsëgam moo nekku si làmb ji moment bi. Su fi nekkee dina jot wërsëgam.
Waaw. Très bien. Yow Bas, xam nga sa poids de forme?
Waaw.
Xam nga ko. Est-ce que di nga koy dépassé wala doo koy dépassé léeg-léeg?
Non.
Ah.
Yenn saa yi ma dépassé ko de. Bu ma bañee entraîné.
Yenn saa yi Soo toogee entraîné woo.
Waaw, bu ma toogee entraîné wax ko maanaam di lekk rek waaw.
Da nga koy def toog rek di lekk yu neex, di naan yu sedd.
Voilà.
Toog noonu madame di la wala amagoo madame?
Si, am na.
Am mu ngi fi ak yow wala mu ngi village?
Non, mu ngi fi.
Ah, léegi bu ngeen ñu mënee indil mbin jàpp ñu xool feccam bi tuuti, voilà.
Ci biir Diourbel, Assane ak Mbine Diap ak seen Sika Mbaye. Ehe, Mbine Diap moo final ak Ndambe. Ehe, waaw, man daal bëgg naa mbër mu tollul ni mbër, waaye ndaanaan lay doon ndeysaan. Ñii bu ñu màggee wala ñu am doole fu ñu jëm. Waaw, lépp caajaay. Waaw, Assane a ngi noonu ndeysaan ak Mbine Diap. Waaw, xale yi caajaay yaa ngi noonu ndeysaan. Man Petite Côte rek laa topp ndeysaan, la lion des lions la borom Petite Côte.
Waaw, mais Mbine Diap bii kan nga àndal fii déjà ngay fecc?
Non, bi sama boy laa àndal quoi.
Sa boy yi?
Waaw, ñoom Sele.
Mooy sa Sika Mbaye yeeg yooyu?
Non, kii sama gaañ la, Sele Caajaay.
Waaw. Sele moo ne nii.
Waaw, moom laay àndal quoi. Waaw, maa ngi koy nuyuwaale bu baax.
Bii mooy sa première année nga dugg ci làmb ah?
Waaw, bii mooy sama première année. Bi Jurbel la woon quoi, bi Merngem bu sax laa defoon. Bi dañoo toog Dañoo toog nii saison bi di waaj a tëj quoi.
Ah bon, Merngem.
Léegi am benn lamb bu am feene Palmarin, ñu dem lamb boobu jeex. Sele ne ma nañ dem Jurbel quoi. Comme buy neex ñun ñooy ànd, buy naqare ñu ànd. Boobu sant yi affaire bi mu ngi doon taw sax, ma ne ah nañ tëj ba déwén waay. Boobu ñu ngi bëri ay saako ceeb. Léegi ma dem Jurbel, ñuy bëre di bëre ba ñu dajee quart de finale, mu may ma ma daan demi finale, Ndeme daan ma finale. Waaw. Kii 700 000 lañ tegoon.
Ñun c'est ça, mais ma li ma jaaxal fecc bi, lu tax mbër yëpp di fecc benn genre fecc bi? Bu ma jumul feccu Reug Reug la woon xaw ma su ma après càggaat dina ma expliquer.
Non.
Fecc bi ñu bëri daanaka ci làmb ji ñëpp daanaka benn fecc bi la ñuy fecc ah.
Non, mbër yi moom, mbëru mbapat yi moom ak mbëru kii ni ñuy bàkkoo moom bokkul moom. Mbëru mbapat yi ak mbëru arrêt ak mbëru Ah.
Non, man li ma wax mooy mbëru mbapat yi. Falaa ne nii ñoom ñëpp soo xoolee daanaka benn ñoom ñëpp ah 95% benn fecc la ñuy fecc.
Ah, man de fecc bii laa mën moom. Bàkku bii rek laa mën moom.
Fecc bii nga mën.
Waaw.
Boo dee bëre nekk raw gàddu bër, yow la mystique ak physique Ak leneen, lan moo ëpp solo ci mbër en tant que mbër mu ndaw?
Non, man moom presque entraînement maa ngi doog a commencé entraînement.
Carrément.
Ah.
Yaa ngi koy soog a commencé de.
Waaw, daaw moom entraînement naa.
Fan nga doon entraîné, Caajaay wala Dakar?
Non, fii Kër Ndiaye Lo fii laa Waaw.
Kër Ndiaye Lo. Si diin yi ak yooyu.
Waaw, mais man daaw bu ma bëree, bu saison bi tijjee ma bëree tuuti. Ma bëre ba si biir ñuy waaj drapeau chef de l'état. Boobu dama bàyyi entraînement bi, ñu ne ma ñuy waaj a dugg si weeru koor gi, ñu ne ma bul yokk poids quoi.
Ah waaw.
Boobu ñu nag ñoom caaka ñoo àndoon chef de l'état sax.
Waaw.
Boobu ma doon def 66 kilos.
66 kilos. Si région de Kaolack.
Waaw, bu ma ñibbisee chef de l'état boobu sama poids wàññeeku na. Te bu dem naa chef de l'état ba ñibbisee di bëre. Te dama doon finalu te entraînement wu ma. Waaw.
Mystique ban wàll la am ci làmb? Ban pourcentage la am ci làmb ci bër mystique?
Ah, mystique comme ni ko sa waay waxee sànq rek, mystique moom daa mujjee si mbër de.
Daa.
Man moom sama mën-mën laay bëre moom. Waaw, sama mën mystique moom damay dolli rek, mais sama mën-mën moom.
Mais yaa ngi dolli bu baax.
Waaw, maa ngi taqale de.
Mbaa mu ngi taq rek.
Waaw, maa ngi am na gars yi ñu ngi may commencé doxal quoi. Maa ngi nuyu waale sama benn kii, sama benn maam bu nekk fee si moom jën.
Sa maam?
Waaw, sama benn maam. Maa ngi koy nuyu waale bu baax.
Lu tax nga koy nuyu? Xanaa da lay jox ay bagages xanaa?
Non, sax di nuyu waa Yabo Yabo. Waaw, di nuyu waa Caajaay.
Waa Caajaay.
Waaw, di nuyu waa Joal yu ma yaroo.
Waaw.
Di nuyu waale Sele Caajaay bu may àndal bu baax. Di bëggee waale fan si club bi.
Oui.
Di bëggee Pape Diom bu ma la doon tegtal fii, Pape Diom.
Ah, Pape.
Kooku moom bu ñuy bëree saako ceeb ba léegi mu ngi si mu ngi jàpp.
Pape. D'accord, Pape, waaw.
Waaw.
Moom sa frère la.
Waaw, bu may bëree saako ceeb ba léegi mu ngi may teg si
Mu ngi si jàpp. Yaa ngi waajal saison bi ñu jëm.
Saison bi waaw, maa ngi koy waajal de.
Jax de mu ngi annoncé 50 millions, trois catégories de poids, waaye nag 26 juillet moom mu jaaxal. Yaa ngi koy waajal déjà wala?
Waaye yal nañu yàlla bàyyi ba jour boobu rek.
Ba jour boobu.
Waaw.
Aha, Thiaka, làmb yàgg nga ci, yaa ngi ciy bëgg a yàgg bu baax. Fecc bi daanaka benn fecc la mbëri di fecc, def naa su ma juumul feccum rëg-rëg la.
Monsieur Abou, xam nga man nag wax Sénégal dafa neexul.
Waaw.
Mais dafa am lu ñuy wax ñu bari ñu ci ñun di ko bañ. Dama doon dem kër papa Ibou Ndafa. Benn jour ma fekk fa sama papa Ismaïla Jam ñaajo.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu au passage, waaw.
Ah non, Ismaïla Dem ñaajo déedéet.
Ismaïla, waaw.
Lamine Sali moo.
Lamine Sali, Ismaïla.
Ismaïla, waaw.
Ñu doon ñu yendu ni boobu sax dewuma woon sport. Parce que damaa demoon ba fay daw sport, père xam nga mbiram moom.
Waaw.
Da lay rëy ba nga dee.
Waaw.
Ñuy waxtaan ci lambu. Mu ne ma xam nga yéen seen génération bi yëpp ñàkk métier moo leen dugal si lambu, mais kenn si yéen du mbër. Noonu la ma ko waxee woon. Mais tey la gën a fes que ne sax moment boobu mu doon wax. Yàlla xam na ne ancien gloire yi dañuy wax ne lambu amatul, mbër amatul. Neexul de, mais dëgg la. Boo ko waxee nag, ñu bari dañuy naan ni mu jeexal la wala lu mu jëlatul lambu. Waaw, parce que mbër bu ne idole am na nag, mais da nga doon am sa stratégie wu bopp.
Waaw.
Mais tey Modou Jam Teeri bu tëjee saison bi, stratégie bu muy jëlee lambu ji déwén mbër yëpp moom la ñuy ubbee.
Waaw.
Boo moytuwul sagar bi muy takk tey si boppam pour jël lambu ji.
Waaw.
Weekend prochain mbër yëpp sagar boobu la ñuy indi.
Waaw, maanaam du ñu créer, dañuy topp.
Voilà, dañuy toppe. Te mbor nag da nga doon toog fa nga toog, ñu tëj la, da nga doon dem ci lambu. Mën naa la notali benn anecdote bu ndaw. Parce que séeréer nee na li ñuy def ci àll yëpp mënuñ koo nettal. Gis nga jour bi may jël lambu 30 nag yi Dakar.
Waaw.
Bu ma ñeme woon bët comme mbër yi.
Waaw.
Dama koy wax chaque jour, su may ñëw damay takk ay buum ci sama tànk yi.
Waaw.
Waaw, parce que dañ maa wax ba ne ma boo ba bi may dem ñu ne ma génnil gën wàlli baru gerte kemb nga saraxe ko, parce que boo jëlee lambu ji ba pare, fi nga dem pour ñu jox la drapeau bi, dangaa dem ñu ne la non, demaatal ci kaw, ñoo lay jox drapeau bi, te bi ngay dem ñooñu dañuy woy cosaan.
Kon gis nañ ba gis ne yaa koy jël ak yooyu.
Déggoo li ma la wax de, te man mii dem si lambu ja sax boobu xale bu ndaw laa, boobu ay 20 ans laay am.
Waaw.
Maa ngi naan ah kii wérul, yow lambu jee nga xam ne gars yi fa la ñuy nekk, nan laa ko mën a jëlee? Parce que li ma gënoon a gëm mooy damay dem compétir rek pour bokk.
Waaw.
Mais gëw ma ne sax dinaa ko jël. Waxuma la ne fii ngay toogee de, mais dañ ma ne boo ko jëlee bay jëli trophée bi, fii nga dem dañ lay naan yéegaatal, ñee ñoo lay jox drapeau bi, te booy dem ñooñu cosaan la ñuy def di woy.
Waaw.
Di gerte kemb ngay génn gën wàll lii bar.
Waaw.
Pour loolu yëpp marqué wu ma. Et puis lambu ñi ci am bot de, gis nga bi ma ñëwee ba toog, ñu bari fekk nañ ma fa ne ma fii nga toog nii mooy lambu ji, kenn mënu laa tere jël lambu ji, te xaw ma leen sax.
Ah.
Loolu yëpp marqué wu ma bi may di bëre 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 ba yàlla dogal.
Gis naa Lambu Iba Mar boo xam ne.